قد عدت يا شهر الهدى، يا رحمة تسع المدى، يا طهر قطرات الندى، يا كل معنى.
Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala ashrafil mursalin, nabiyina Muhammad sayyidil awwalina wal axirin, wa alihi wa sahbihi ajmain, wa sallama tasliman kathiran ila yawmi alqiyamati yawmi ddin. Amma baadu, fassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuh. Ñoo ngi nuyu mbokk yi ñuy déglu ak di ànd ak ñun ci jataay bi ñu jagleel weeru koor, ñu koy tuddee Majaalisu Ramadan. Di ñaan Yàlla, Yàlla def ko mu sell ñeel ko moom Borom bi subhaanahu wa taala, waaye Yàlla def ko mu bari njëriñ te barkeel. Suñu jataay bu njëkk nag ci jataay yu ñu fas yéene ànd ak yéen ci biir weeru koor bi, jotaayu ndokkeel la ci ndorteelu weer bi. Ñu leen di wax yéen ñëpp Ramadan mubarak alayna wa alaykum. Weeru koor bi Yàlla na ko Yàlla barkeel ñeel mboole seen jullit ñi. Suñu boroom wax na ci alquraanam di wane farata gi weeru koor doon farata ci jullit ñi, mu ne: shahru ramadan alladi unzila fihi alquran hudan linnaasi wa bayinatin min alhuda walfurqaan, faman shahida minkum alshahra falyasum. Mu ne weer la woo xamante ne ci lañ wàccee alquran, mu nekk farata ci bépp jullit, waaye képp koo xamante ne jullit nga te teewee nga weer wi, kookee na ko woor. Fa man shahida minkum shahra falyasum, ku seede weer bi rek kooka na ko woor. Nga gis kon laaye bi lool la junj, muy fekkee. Fekkee nag moo gën a yaatu li ñuy tuddee gis, waaye biñ delloo ci sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, yonent bi foofa moom la mu junj mooy gis. Loola ñëw na ci saxiixul Buxaari ak Muslim, ñu jëlee ko ci Abdullah Ibnu Umar, mu ne: sami'tu rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam yaquul: ida ra'aytumuuhu fa suumu, wa ida ra'aytumuuhu fa aftiru, fa in gumma alaykum faqduru lah. Ibnu Umar nee na déggee naa ci yonent bi mu ne sallallahu alayhi wa sallam: su ngeen gisee weer wi na ngeen woor, waaye su ngeen ko gisaatee na ngeen dog, na ngeen wori. Mu ne su fekkee ne niir moo dox ngeen mën kaa gis, boobaa nag na ngeen ko natt. Natt boobu lam sa jublu mooy nañ mottali weer ba ka jiitu, weer moo xam weeru baraxlu la wala weeru koor, weer wi ñu nekk nañ ko mottali mu mot fanweer. Moo tax ñëw na ci baatu Buxaari ak Muslim ne fa in ughmiya alaykum faqduru lahu 30. Muslim noonu la ko nettalee, mooy su demee ba niir moo dox seen digganteeg weer wi, na ngeen ko mottali mu doon fanweer. Mu ñëw ci Buxaari ne fa akmilul iddata 30, boobaa na ngeen mottali weeru baraxlu ba mu mat fanweer, ndax weer ci lislaam benn mu doon 29. Suñ ko gisee ñu xam ne weer boobu mat na, su dee gisuñ ko nag dañ koy mottali mu doon ab fanweer. Moom la wolof di wax naan taafeer wala fanweer. Nga gis kon laaya bi la mu junj mooy képp ku fekkee weer wi, kookee woor ko lu war la ci moom.
Su fekkee ne amul benn ngànt buy dox digganteem ak mu woor weer wi. Waaye boo xoolee xadis bi daf ne su ngeen ko gisee na ngeen woor. Gis nag ak fekkee ñaar yépp dañ koy bàyyi xel ci weer bi. Waaye nag lislaam lam gën a considéré mooy nit ki su fekkee ne jotee ne weer bi, fekkee ko, mu am ñu ko gis ñu maanu, boobaa woor weer bi day nekk lu war ci moom. Moo tax lislaam la mu considéré ci gis bi mooy yow nga gis ko yow ci say gët wala ñu daal di la koy gisal. Waaye chartut ne ab mbooloo mu bari ñoo koy gis wala boog ku nekk daf kaa war a gis. Na su fekkoon ne loola lañ sa charte, boobaa am nañu Yàlla jël seeni bët ba duñ mën a gis, comme ku mel ni gumba kookee, kon dafay mel ne weer bi day teggeeku ci kawam, te na mu waree ci moom mu daldi woor, noonu la waree ci ñeneen ña nga xamante ni dañ kaa gis wala ñu gisal leen ko. Kon gis, boo ko gisee loola danga war a woor, waaye bu fekkee ne dañ la kaa gisal niki noonu tamit danga war a woor. Ñaata nit ñoo koy gis nag nga daal di woor? Loolee sharia leeral na ko, loola ñaar doy na sax, ñaar ñu maanu. La koy dëggal mooy xadis bi nga xamante ne Abu Daawud moo ko solo ak Daara Qutni, ñu jëlee ko ci Xaaris Ibnu Xaatib, mu ne: ahida ilayna rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam an nansaka lirruya, fa in lam narahu wa shahida shahida adlin nasakna bi shahadatihima. Mu ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lam ñu jàngal, moom Xaaris mu ne Yonent bi lim ñu jàngal mooy bu ñuy rey suñuy gàtt ngir Tabaski, nañu sukkandiku ci gis giñ koy gis. Mu ne su fekkee ne ñun mënuñ kaa gis, am ñaar ñu ko gis ñu maanu seede loola, boobaa dañuy sukkandiku ci seen gis. Loola nag boo ko xamee rek, kon ni ngay duggee ci weer bi dana oyof lool. Fépp foo déggee ci xabaar ne lu mot ñaari nit dégg gis nañ ko, moo xam dëkk bi nga nekk la wala boog li la wër ci ay dëkk-dëkkaan, wala réew mi nga nekk wala réew yi ko jege, boobaa xamal ne koor tàmbale na, kumte ñeel na la, te it warteef la bu gàllu ci sa loos, waroo ko fa bàyyi ngir beneen wax wala boog di déglu ñeneen. Gis weer nag ak sukkandiku ci gis gañ koy gis, boroom xam-xam yi ñaari wuute kese lañ ci am. Wuute gu njëkk gi mooy est-ce que dañuy sukkandiku ci ñi bokk fenkuk jant ak soowuk jant, est-ce que dañuy sukkandiku ci réew yi nga xamante ne ñoo bokk même heure, nga xam ne jant bi heure ba muy fenk ci réew yooyee ñoom ñoo ko bokk, waaye heure ba muy so ñoom ñoo ko bokk? Est-ce que dañuy sukkandiku ci loolu wala boog fu ko waay gisee ci kaw suuf rek loolee mënees na see sukkandiku? Nit ki nag bu mu ci jël ci ñaari wax yi am na cëslaay, te boroom xam-xam yi ñu bari ci ñoom wax nañ wax bu ci nekk. Waaye li ñu mënta nangu, li ñu mënta déglu mooy bëgg a tënk ak gis ci am réew kese, réew moo xamante ne ay tubaab ñoo ñëw rëddal ñu ko, tuddee ko lu mel ni Sénégal wala tuddee ko beneen réew, nga ne feek gisee gisuñ ko ci suñu réew ñun dootuñu mën a woor. Loolee tënk booba nit ki daf kaa war a moytandiku, ndax loolee sharia du ko wëyal te it du ko nangu. Moo tax ñaari wuute yooyu ñoo ci am. Ñi nga xamante ñoom ñoo bokk fenkkaayu jant ak na jant ba di sowee même heure, ñooñee fuñ ko gisee ci tund woowa wala dëkk yooyee jege, boobaa woor day war jullit ñépp. Sénégal nag ku nekk xam ne ne am na dëkk yu ko jege lool, ñu bokk daanaka heure ba jant bi di fenk ci ñoom ak heure ba muy so, fu mel ni Gambie, fu mel ni Mali ak fu mel ni Mauritanie ak yeneen réew yu ko niru.
Loole yépp dañ leen di bàyyi xel ci xool ba ñuy xool weer, waaye mënee su kaa tënk ci gisunu waa Sénégal kese. Yow mbokk mi may déglu, ndoorteelu weer wi dafa laaj nga bàyyi xel mbir yu bari. Ba sa jiitu mooy nga sant borom bi mi la wërsëgal ba nga mën a fekkee. Am na ñu bari ñu fekkee woon weeru daaw, waaye weeru wii di weeru ren ji mi ngi leen fekk ci biir suuf. Yow Yàlla defal la tawfiq ba nga fekkee waat weeru koor. Loola cant gu rëy la war sa digganteeg sa boroom. Loola nanga ko sant ba yëg ko yay, ba tamit sa boroom daa di kontaan si sant googee nga koy sant. Mbir mu ñaareel bi mooy nga dogu dogu gu dëggu ne weer wii de dinga ko woor si anam ba gën a mucc ayib, si anam ba gën a baax. Loolee dogu lay àndal ak yéene ju mot sëkk, ndax dogu bu dëgg bu nekkee lu dëggu rek si nit ki, boobaa lay mottali jëf ja suñu boroom mën na kaa yombal. Kon na nga nekk ku dogu si ndoorteelu weer wi ne di nga woor woor gu mucc ayib. Bu ñetteel bi mooy na nga yëkkati say loxo ñaan borom bi dimbale la si koor gu mucc ayib, koor goo xamante ne ni tiyaaba yu bari ngay màng, ndax suñu boroom bu la nangulee loola, loola dana la ko yombal. Bu ñeenteel bi mooy na nga góorgóorlu ba doo woor mukk lu dut nga fanaanal yéene si guddi gu njëkk ga. Bu la neexee nag nga yéene benn yéene buy làmb weer bi yépp, bu la neexee nag ngay yéene guddi gu nekk, ndax yéene weeru koor farata la ngir koor ga daa di yéwén. Nit ki mën naa xëy rek daa di woor te fekk ne yéene wut woon, waaye na nga fas ci sa xol ne yow fas yéene nga woor weeru koor bi yépp ba mu jeex ci kàttanu borom bi subhaanahu wa taala. Loolee bul ko fàtte. Ñëw na ci xadiisu Xafsa, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne képp ku fanaanalut yéeneem ci weeru koor, kookee na xam ne ak kooram wérut. Loola kon mat naa bàyyi xel bu baax. Xadis bu wér la, Abu Daawud solo nag ak Tirmidi ak Nasaa'i ak Ibnu Maaja. Ñi ngi ñaan Yàlla, Yàlla nangul ñu suñu weer, di leen wax kullu aamin wa antum bi xayr, ramadan mubarak alayna wa alaykum, wassalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakaatuh.